Tax ma ne Nuux, bu la neexee nga tuddee loolu.
Si si, erreur.
Njuumte la.
Njuumte, waaw.
Exagéré na ci ñaanam. Laa tazar, bul bàyyi mukk ci kaw suuf yëpp yëpp yëpp. Kon jeex na, kon suuf si yëpp la wax. Benn yéefar. Bi mu commencé nag, mu woo mbokkam yi ñëpp, commencé di yéeg ci gaal gi, ñu commencé di yéeg, di yéeg, di yéeg ñoom ñëpp. Bi ñu yéegee ba eggal, ñu dox tuuti rek, taw ba suub. Mu commencé di taw, di taw, di taw, ba mujj gi taw bi di dugg ci kër yi, nit ñi di génn, comme ni ngay gisee inondation yi. Muy dugg ci biir néeg ak biir kër yi, nit ñi di génn ci kër yi, di génn. Mu ci nit ñi mënatuñoo nekk ci ëtt yi, mënatuñoo nekk ci mbedd yi, parce que fépp fees na. Ñu dem di yéeg ci kaw tund yi, parce que léegi ndox mi, mbedd yi, ndox maa ngi lay ñëw ba fii. Ñuy dem di yéeg ci kaw montagne yi, di kaw di yéeg ci kaw montagne, ñoom nit ñëpp di dajaloo. Montagne boo gis mbooloo ngi ci yéeg ba mu fees, ñu taxaw ci kaw da tàncaloo fa. Beneen montagne, tund woo gis rek mbooloo ngi ci yéeg. Am ñu bari ñoo xam déjà ndox mi lab lab na, labal na leen. Nuux ndeysaan gis doom ji ànd ak yaayam. Moo tax doomam boobu mu ànd ak juróom-benni doom yi, mais doom, ñaari doom yële ak soxnaam boobu ñëwuñu, parce que soxna sos dafa weddi Nuux, muy wal xam.
Yaayu Kanaan.
Yaayu Kanaan ak Baloos. Kanaan dafa am rakk, xale bu tuuti la, muy Baloos.
Ñoom dugguñu ci gaal ga.
Ñoom dugguñu ci gaal gi.
Beneen soxnaam si ak juróom-benni doomam ñoo dugg ca gaal.
Ñoom ñoo yéeg ci gaal gi, mooy aawam bi. Na soxna soos nag wàcc fa, Nuux dem ànd ak nit ñi dem yéeg. Nuux nag taxaw xool doom ji, xol bi wëlbatiku. Mu woo ko ni ko: "Yow sama doom, kaay yéeg ci gaal gi." Doom yi ni ko: "Bàyyi, ci kaw tund wale laa yéeg, du ma yéeg ci sa gaal gi." Mu ne ko: "Doom, mucc waaye amul fenn tey fu dul sama gaal gi." Mu ne ko: "Bàyyi, tund wale bu ma ci yéegee, ndox mi du ma dab, ndox mi mënu ma jot, fa laa yéeg." Fi Nuux nekk fa di weranteeg moom, benn vague ndox ñoo dox seen diggante, yóbbu doom ji. Nuux taxaw xool doom ji, xol bi wiñaaru, metti, mu denc naqaram, masqué ko. Waaye Yàlla xam na ko, di nga ko xam ci fin bi. Mu dem, nit ñi di yéeg ci kaw tundi, ndox mi di leen dab, di ñëw ci seen tànk yi, ñuy dajaloo, ñuy arrière, di tàncaloo, ndox mi di yéeg, di yéeg ba tolloog seen yeel yi, ba egg ci óom yi, di leen topp ba egg ci seen ndigg yi. Mujj gi ñuy dajaloo di gën a tàncaloo, ndox mi remonté.
Noox, Nuux, ñi ne Noé, ñi ne Noyin. Kan mooy Noox?
Waaw, El Badou, macha Allah. Ah, Nuux mooy prophète bi nga xam ne dikk na ci 2000 ans après Adama. Defe naa ne keroog wax naa ni la sëtu Siisa la. Leeru yonent bi ci Nuux la ñëw, jóge ci Nuux jaar ci Cham. Ñu bare bokk jàpp na ñëpp Cham mooy maamu Seydina Muhammad, mooy taawu Nuux. Kon Nuux, leeru sa yonent bi dafay teel a jóge ci moom. Nee naa la Idriss moo jur Siisa, moo jur Anos, Anos jur Xaynaan, Xaynaan jur Maxlail, Maxlail jur Bard, Bard jur yonent Yàlla Idriss, Idriss jur Mut Saxlax, Mut Saxlax jur góor googu di Lamik, Lamik jur yonent Yàlla Nuux. Nuux bi muy gane àddina dafa fekk góor googu ñuy wax Darmasil, benn buur, sëtu Xaabil la. Darmasil sëtu Xaabil ma rawen Xaabil la, ndax ñi ngi dëkke woon Irak. Nuux mi ngi dëkkoon Irak ca Kanaan, ci wetu dex googu. Moo tax damay wax ni Kanaan ndax dex gi, parce que dex gi Kanaan la tudd, dëkk bi Kanaan la tudd, doomu Nuux Kanaan la tudd. Dama xamul nag ñett yooyu bu ci jiitu morom ji, ndax nit ki la ñu tuddee dex gi, wala dex gi la ñu tuddee dëkk bi, wala dëkk bi la ñu tuddee nit ki. Waaye ñoom ñett daal ña nga fa: dex gaa nga fa di Kanaan, doomu Nuux di Kanaan, dëkk ba di Kanaan. Waaye Nuux mi daan liggéey dëkk bi ñuy wax Koofa, fa la doon def ay activité am, commerçant la woon. Nuux bi muy gane àddina dafa fekk Darmasil, ay boroom xam-xam wax ko ni ko am na xale buy gane àddina, bu ñëwee mooy daaneel sa nguur, comme ni muy dale ci buur yu bare. Loolu moo leen daan arrivé, parce que boobu am nañ seetkat yoo xam ni liñ leen wax du dañ. Darmasil boobu mooy ki nga xam ne moo njëkk a créer instrument musique, maanaam créer ay ndënd ñuy tëgg di fecc, moo njëkk a créer instrument. Darmasil boobu mooy ki nga xam ne moo njëkk a fermenté raisin, ñu koy naan di mandi.
Sàngara.
Muy sàngara. Moo njëkk a créer sàngara. Lu jiitu loolu xamuñu woon raisin jël ko di ko fermenté. Moo njëkk a jël raisin ñu koy fermenté ko, maanaam kii ko écrasé ko ba mu nekk ndox, denc ko ba mu nëb, Après ñu mu am beneen goût bu àkk nekk sàngara, ñu koy naan di màndi. Moo tax fête bu ñëw dañuy màndi, dañuy préparer raisin, vin bu bëree bëree bëri, ñëpp ay màndi, ñuy tëgg di fecc. Darmasil moomu nag moom la nit ña wax ni ko, boroom xam-xam yi ni ko, xale bi gane àddina bu dikkee mooy daaneel sa nguur gi. Darmasil ni kon ku fi juddoo si lu góor nañ ko rey, comme na Firawna defoon. Nuux yaayam bi mu ko ëmbee.
Comme ni Firawna nar a def.
Na nar a def bokk, waaw kay. Du moom kese, du Firawna kese. Moussa, buur bi mu tasantaloon, noonu la def moom tamit.
Tout à fait.
Ibrahim, je veux dire, astaghfirullah.
Ibrahim,
Yonent Yàlla Ibrahim moom tamit noonu la def, muy kële. Donc Darmasil ni loolu yaay Nuux bi mu ko ëmbee, bi Nuux juddoo, dafa dem ba ci àll bi, mu dugal ko ci benn xunt, benn grotte la ko dugal, wàcc ko fa, ñëw ñibbi si toog. Muy toog léeg-léeg ay fani fan lay toog soog faa dem, parce que dafa sori ci àll ba fu mu ko dugal. Bu ñëwee ubbi fekk Nuux ci biir. Nee Jibril moo ko fa daan fekk di ko sexal baaraam bi, muy nàmp, muy génnee meew. Am na ñu jàpp ni tax Nuux gudd fan mooy Jibril moo ko nàmpal. Moo tax xëy na meew bu Jibril composé defar ko, yaakaar naa mooy gën a baax meew bi bi ñuy defar ñun.
Wallaay, kooku moom c'est certain.
Ak période bi mu dund ak environnement bi mu doon dund, yooyu yëpp daf ciy contribuer. Nuux noonu la fa nekkee ba nekk mag, xëy génn dikk ci dëkk bi, ànd ak nit ñi di dem ak a ñëw. Waaye nag jaamu xërëm yi ñu nekk moom nekku ca. Mu nekk dox boppam rek. Am na ay xalaat ci Yàlla, mais xamul li tax mu tudd Nuux. Muy Nuuxin, mooy béññikat, mooy kuy wonk. Wonk dafa am ñaari wonk: wonkuk naqar ak wonkuk metit bokkul. Dégg nga? Nit ki ndax metit la wala naqar la?
Ndax naqar la.
Dafa am fu may metti ba tax mu wonk, wala nga wonk boo xam ne nga am naqar. Mu noonu wonkuk Nuux nag wonkuk naqar la, ndax dafa mas a romb benn xaj, xool xaj bi, ay way xaj ni ci xelam rek, xaj bi ya ñaaw.
Est-ce que
Yàlla ni xaj bi tontu ko. Xaj bi ni ko: Nuux, man de boo ma xasee xasoo ma, ndax ki la bind moo ma bind. Yàlla nag moo ma bindee nii, bu ma doon bind sama bopp doo ma dàq. Kon boo ma xasee xasoo ma, Yàlla mi ma bind nga xas.
Est-ce que
Nuux nag loolu la am naqar, rus, am gàcca. Ab xaj moo koy jàngal loolu la. Bu toogee, bu ci toogee, saa bu ci xel mi ne tëkk rek mu wonk.
Oh.
Ñu tuddee ko, ñëpp xam ko wonkam yu bare yooyu, ñu tuddee ko Nuuxin, biññikat bi. Waaye mu ngi tudd Abdul Xafaar.
Ci Yàlla ji.
Ndeysaan, Nuux noonu la fa nekkee ba xëy bis nag Yàlla yabal Jibril ci moom, ginnaaw bi mu amee 200 ans. Am na sax ñuy wax 400 ans, waaye bi mu amee 200 ans la Yàlla yabal Jibril ci moom, ni ko: demal nga ni Nuux moom laa def yonent, na woo ab waa dëkkam.
C'est magnifique, Alaaji.
Jibril ñëw seet si ko, ñëw ni ko: sa boroom nee na tànn na la, def na la ngay yonent, nee na wool sa waa réew ñu bàyyi jaamu xërëm, ànd ak moom.
C'est C'est magnifique, Alaaji.
Ànd ak yow jaamu Yàlla.
200 ans Yàlla di ko soog a yónni. Ñaari siècle quand même. Alaaji, ay màggati màggat jaar nañ fi. C'est un long temps, hein, 200 ans. Mais gannaaw Yàlla di ko yónni, baax nañu xam moom Noox nu mu doon dundee, dundinam ci boobule période baax na. Mais yaa ngi wax tamit en évoquant Noox di indi Darmasil. Darmasil donc xam nañ ni c'était un roi bu fa nekkoon. Ginnaaw moom bi mu xamee ni, naka la xamee ni kii moom mi la Yàlla di yónni? Mooy ki mu doon xaar, li ko buxaabaam yi wax ne ko sa am kii nar a ñëw sib si nag dindi fi sa nguur wala jële fi sa nguur. Nangam na naka la ko Darmasil xamee? Kooku histoire boobu bëgg naa ñu xam ci balaa may ñëw ci le contenu du décret, le contenu du message bi ko Yàlla jox mu war ko jox askanam.
Waaw, xam nga Nuux, comme ni ma la ko waxee, baykat la woon. Da daan lakk mburu. Daan lakk mburu tamit di jaay, maanaam boulanger nekkoon na ko. Da daan bay blé, di lakk mburu di jaay.
Blé dellu siwaat na.
Blé, waaw, blé dafa yàgg. Mooy premier aliment bi nit njëkk a lekk, parce que wax naa la keroog ni la moom la Aadama njëkk a lekk ci ko suuf, mburu. Mburu la Aadama njëkk a lekk fii. Donc blé boobu moom tamit da doon lakk mburu, moo tax amoon na fuur. Dina ñëw ci biir histoire bi. Noonu la nekkee nit ñi dëkk, xamul fu mu jëm, amul feneen fu mu jëm, fa la dëkk. Mu dëkk ak nit ñi, nekk fa, ànd ak ñoom ci loolu. Loolu la doon dundee. Darmasil moomu sëtu Xaabil la, ku ñuy wax Jiijit moo ko jur. Jiijit, ku ñuy wax Tawbiil moo ko jur. Tawbiil, Xaabil moo jur mbaayam.
Waaye Darmasil, Nuux du Darmasil rek la fa fekk. Nuux tasante na ak ñetti buur foofa, ndax Darmasil jóge na fa, doomam bu ñuy wax Faw Miil remplacé ko.
Oui, parce que dafa
Faw Miil jóge fa, doomam bu ñuy wax Taxardos remplacé ko. Taxardos ci nguuram la tuufaanu Nuux am. Moo tax Nuux fekk na fa ñetti buur, ndax dafa yàgg, 1000 at la fa def. Waaye nag ñooñu itam daawuñu gàtt fan nag. Dañ daan dund 200 ans, 500 ans.
1000 ans.
1000 ans.
La Nuux dund.
Moom la Nuux dund foofu. Darmasil moomu sëtu Xaabil la moom. Donc Jiijit moo ko jur, Jiijit Tawil moo ko jur, mais Darmasil moo jur Fawmil, Fawmil moo jur Taxardos.
Yaa ngi wax, Alaaji, nga baal ma, yaa ngi wax ni Darmasil lim nga liiñeem ba yegg ci ne maamam moo faatoon
Xaabil.
Xaabil. Yaa ngi lim Nuux ba remonté ci maamam, xam ni maamam mooy yonent.
Wallaay ndeysaan.
Mu mel ne deret am na solo.
Mi ngi noonu.
Yaa ngi wax ne kii moom moo ñëw pour joyanti àdduna. Wax ne kee moo doon defar sàngara seeg yi gaa yi daan noosee pour taqalikoo seen sago.
Noonu lay demee.
Mel ni ndono am na solo.
Moo tax nga baal ba foofu tuuti rek.
Acca Alaaji.
Moo tax deret ju tilim, deret ju laabul du jiite ci diine. Bu ko defee rek alak nit ñi.
Est-ce que
Damay ma tuuti rek.
Oui, Alaaji.
Dafay faral di gis léeg-léeg ay nit yuy wax yeneen wax. Waaw, mbir moom santul diine ji, moom santul sant nangam. En tout cas tariixa bi kenn moomu ko. Ku am xam-xam rek nangam nangam. Wallahi bu ngeen ko defee al ko.
Hey Alaaji.
Gis nga, dafa am ñoo xam ne Seen maam moom mooñ ci seen deret ñu mën a jiite mbooloo te duñu ëppal.
C'est fort li. C'est magnifique.
Seetlu baax li ma lay wax, s'il te plaît.
Maa ngi xool.
Ñi fi gis ñëpp ñu yor mbooloo te bokkuñu ci deret yooyu, da ngay gis ñu génn cadre di def wax mujj gi ëppal, di wax waxi dof, di wax wax ju ëpp. Nga baal ma ci waxin bi.
Defe ko neneen. Defe ko neneen.
Defe neneen, commencé yëg seen bopp, di wax wax yoo xam ne wax yu jéggi day wala. Mais ñi njaboot ci Seydi Hadji Malick, nga gis milliers de personnes topp leen, ñu ne tekk dal, taxawuñ ci njub, di wax njub te duñu wanewu, duñu yëkkati seen dënn. Loolu dañ ko mooñaale seen deret, c'est plus fort que eux.
C'est fort.
Bis bu ngeen jëlee nag ay moodu, ngeen baal ma ci wax bi, ñeneen ñi sant naan parce que ma am na xam-xam ba di leen jiital, ñu jiite mbooloo, maa la waatal ne dinañ ànd ak mbooloo ma sànku, parce que seytaan da leen di dérouté, amul lu leen téye.
C'est magnifique.
Ñii dañ leen a piqué, dañ leen a piqué, dañ leen a téye, dañ leen a fixé, loo xam duñ ci jóg mukk. Moo tax deret yooyu, yonent Yàlla bi, deretu yonent bi la mas a yónni ay yonent. Deretu yonent bi ñoo mas a nekk ay yonent ci waxin, maanaam ca aadama ci ligne boobu ñoo ñëw.
C'est magnifique.
Saay-saay sa ay saay-saay lañ mujj nekk. Xaabil ñoo wàcc ba ci Xaabil ak ñooñu. Donc moo wàcc ba ci ñoom Darmasil ak et cetera.
Magnifique.
Moo tax bu ñu yaakaar mukk ni nit dana bare xam-xam wala mu bare pexe mbaa mu bare alal wala mu gudd ma gàtt ba ngeen defee ni mën naa jiite mbooloo ci Yàlla. Bu ko defee tuuti, mbooloo mi ni ko yow a yaag Yàllaa bokk koñ, yaag malaaka yi ànd, léegi mu jéggi barrière yi. Man maa la wax loolu.
Maa la ko wax.
Parce que amul lu ko téye, Iblis da koy fël mu dem. Loolu bu ñu ko caaxaane.
Maa la ko wax. Merci beaucoup Alaaji, c'est magnifique.
Incha Allah.
Le contenu du message bi mu indil askanam.
Waaw kay.
Parce que yonent du caaxaan. C'est solennel. Lu màgg la ci Yàlla. Kaddu yi mu ko wax pour mu jotali ko askanam. Yooyu kaddu yan la kaddu la?
Waaw, Yàlla bi mu xëyee mu Yàlla moo ñu annoncé ni inna arsalna nuuhan ila xawmi an anzir xawmaka min qablu an yatiyahum azabun alimun. Inna arsalna nuuhan, man Yàlla yónni naa Nuux, ilaa xawmi, ci aw ñoñom, ni ko Nuux waaral saw nit bala mu leen a dikkal mbugalum Yàlla mu di leen bett. Jibril dikk ni ko sa borom nee na yónni na la, yow yaay yonent bi, wooteel. Nuux ni ko maa ngi ñaan Yàlla ci barke Seydina Muhammad, Yàlla na nga jotal sama kàddu. Dégg nga, loolu la ñu Nuux ñaan Yàlla.
Ci barke yonent bi.
Ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla na nga jotal sama kàddu. Ndax Nuux ku ñu xeeb la, jàpp na ne kàddoom kenn du ko considéré. Yàlla ni kon bismillah, demal. Mu ne ko xaaral ba bisu feet gi, ci jour fête bi, parce que dañ daan feet bu ñu daan feetal seen xërëm yooyu. Nga xam ne ay fan lay durer. Fan yooyu bu xewee, feet yooyu bu dikkee, ñépp ay màndi. Amul kii mooy jabaru kële, amul kii mooy jëkkëru kële. Ku nekk koo tasanteel def lu la neex, koo tasanteel fu leen neex. Ña am kersa ñu daan tëdd ci mbedd yi xaw a tafu. Ñenn ñi dañuy baare mbedd di fa def lañ fay def. Dañuy baare mbedd comme ni nga koy gisee ci jamonoy tey. Da ngay def sa dara, da nga koy filmer génne ko. Da ngay gis ku def lu bon, filmer ko, génne ko. Booba ñoom noonu lañ daan def. Ñoom it dañuy, bu ñuy def lu bon, dañ koy exposer.
Te benn gàcce du ci am.
Ci digg mbedd mi ngay baare mbedd bi, nit ñi ñëw ñooy teggi, ñuy dox ci mbedd bi ñoo lay teggi. Booba noonu lañ meloon. Feet googu nag bu jotee, Dañuy tegale ay fan lay di wax, dañuy togg di lekk, di màndi, di tëgg, di fecc, di jaamu seen xërëm yooyu. Nuux nag génn ci bisu feet ga, ñëw taxaw. Taxaw nag def déclaration bu solennel. Mu taxaw wax ni Yàlla ni man yónni naa Nuux, inna arsalnaa Nuuhan ilaa qawmi anzir qawmaka min qabli an ya'tiyahum azaabun aliim. Xaala yaa xawmi, loolu la Nuux wax, inni lakum nazirun mubiinun. Ee yéen nit ñi, man ne ndaw laa lu bir bu wér ci yéen. An i'budu llaha wattaqu, jaamu ji leen Yàlla te ngeen ragal ko, wa atiuni, te ngeen topp ma. Bu ngeen ko defee dina leen jéggal seeni bàkkaar, yursila alaykum min samaa'i midraaran, bu ne leen wàccal ci asamaan ay xéewal ak ay alal ak ay doom. Rek mbaar mi tas, maanaam feet gi dafa tas, nit ñi dañoo daw parce que dafa mel ni gaynde moo yuuxu. Bi Nuux waxee dafa mel ni gaynde moo yuuxu, ñëpp daw, ñiy jaar fii, ñuy dugg fële.
Seen mandité rees.
Seen mandité rees. Darmasil ci boppam dafa tiit ndax bi mu déggee Nuux li mu yuuxu, yaa qawmi inni lakum nazirun mubinun, dafa mel ni gaynde moo ko wax.
Wallaay, kaddu Yàlla la.
Ah, pap pap pap, ñu tasaaroo. Darmasil laaj loolu lan la, ñu ne ko dof boobu la Nuux, dof boobu. Mu ne indil leen ma ko fii, ñu indi ko. Bi Nuux dikkee, Darmasil ni ko am nga sens, parce que période fête googu li ko sauvé mooy ku ci def amul, maanaam lépp dañ koy abolir. Ku def benn crime dara du la ci fekk, kenn dootul tëj kenn ci dara, kenn du duma kenn, kenn du def kenn dara, lépp la ñu tijji, lépp la ñu libéré, lu neex waay defal. Moo tax fani feet gi amul problème. Mu ne ko nag bu dul woon ak fani feet gi dama lay rey. Moom Darmasil loolu la wax Nuux, ñu wàcc ko fa. Nuux nag nekk fa. Nuux dem ni bu waate guddeeg bëccëg, subaak ngoon, kenn gëmu ko. Mu dem ni Yàlla, rabbi, man dey gis naa ni sama woote bi amul njariñ. Inni daawatu xawmi laylan wa nahaaran falam yazid duwaayi ila firaaran. Te man yëg naa ni sama woote bi may woote jaru deful ci ñoom lu ñu may gën a daw, dañ may gën a daw. Rabbi, yow sama borom, man dey woo naa sama xeet guddi ak bëccëg, te man gis naa ni sama woo gi ma leen di woo deful lu dul ci ñoom ñu gën maa daw. Mu mel ne da nga ne ko waaw Nuux, yow loo wax bañ lay daw?
Wallaay.
Dafay mel ni kon question bu di ñëw. Ñu ne ko waaw Nuux, yow lan nga wax ba tax boo dikkee wax leen ñuy jël seeni baaraam di sakk ci seeni nopp di bañ a dégg li ngay wax? Xanaa da nga leen doon saaga bokk? Xanaa da nga leen doon wax wax ju ñaaw bokk? Lan nga leen wax ba tax ñuy daw? Mu ni fa xultu, man de li ma wax mooy astaghfiru rabbakum innahu kaana ghafaran yursili sama alaykum midraran wa yumdidkum bi amwali wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhar. Mayin ma lakum la tarjuna lillahi waqaara wa qad xalaqa lakum atwaaran. Gis nga, mu ne man de li ma leen wax mooy astaghfiru, tuub leen jëm ci seen borom, ndax moom day ku bare yërmande la te mën a jéggale la. Te bu ngeen ko defee, xam nga Nuux yamul ci bu ngeen ko defee dina leen baal. Non seulement bu ngeen ko defee dina leen baal, waaye dina leen indil ay taw, dina leen jox ay doom, dina leen jox ay alal, dina leen jox ay rivière. Ba tey ba yéen lan moo dox seen digganteeg ngeen jaamu seen borom mi nga xam ne moo leen bind? Maa lakum laa tarjuuna lillaahi waqaara, alors que waxat xalaqa lakum atwaaran, te moom moo leen bind ci ay phases successives.
Alaaji, defal ndànk. Foofu naa la dog. Laaj na Alaaji, defal ndànk, foofu ma dog la. L'embryogenèse, les différentes phases yi nit di développer. Jógee ci, du ma wax fécondation, ndax fécondation, du ma wax fécondation, alxuraan waxu ko, mais mi ngi wax li ñuy wax embryon jëm kaw. Alaaji, l'embryogenèse, loo ñu ciy may?
El Badou, defe naa suñu émission bi tey, parce que nee 10 minutes moo ci des de.
Way.
Xaw ma nag boo xam gars yi dañuy ci dolli waat.
Dañ ciy mos.
Waaw, d'accord.
L'embryogenèse.
Waaw, même buy jàll 10 minutes dañu may tuuti ñu eggale partie bi nga laaj ñi quoi.
Waaw.
S'il te plaît.
Oui.
D'accord. Xam nga l'embryonnaire, scientifique yi dañ ko indi ci trois étapes. Moom la ñuy wax ni moom mooy l'embryonnaire. Mooy pré-embryon, embryon et foetal. Alxuraan moom indi quatre étapes. Parce que dafa am benn bu science indiwul, alxuraan indi ko. Science waxul fécondation. Waxul maanaam spermatozoïde bi dugg ci ovule bi, waxul fee, daf ne rek pré-embryon, foofu mooy la zygote, daal ni embryon et foetal.
Loolu la science wax.
Loolu la science wax. Mais alxuraan moom quatre phases la indi. Boo demee ci surtout Mu'minin da ngay fekk mu wax ko. Wa laqad xalaqnal insaana min sulalatin min tiin. Ñëpp d'accord nañ ci. Ñoo bind nit ci ban bu tooy. Wa laqad xalaqnal insaana min sulalatin min tiinin summa ja'alnaahu nutfatan fii xaraarin makinin. Summa ja'alnaahu, mu génnee ci jëmmi nit kooku nutfa, spermatozoïde, Fii xaraarin makinin, ci dencuwaay bu wóor, muy l'utérus. L'utérus mooy bërëb bu sécurité la, parce que dafa ñetti étape la, ñetti lëndëm la. Fa mu nekk dafa wóor, dafa garanti. Moo tax Yàlla ni ci biir dencuwaay bu wóor. Wala xad xalaqnal insaana min sulalatin min tiin summa ja'alnaahu, ma bind ko nutfatan fii xaraarin makinin, moo def ko ci benn dencuwaay bu wóor. Loolu mooy fécondation. Mu ne nag summa ja'alnaahu nutfata alaqata, léegi mu créé zygote. Summa ja'alnaahu nutfata alaqata fa xalaqnaa alaqata mudxatan fa kasawnaa mudxata izaaman fa kasawnaa izaaman laxma. Mu ne man maa def fécondation, après ma créé zygote, après ma créé benn caillot de sang, après ma defar ay yax, après ma enveloppé yax yi chair. Ay points yu bëri mi ngi foofu.
Yu bëri mi ngi foofu. Li tax ma ne Alxuraan indiwul fécondation, mooy moom dafa ne maa leen sàkk ci, maa ngi leen bind ci ban.
Waaw.
Maa ngi leen bind ci suuf.
Waaw.
Fii nga ñëw indi fécondation.
Waaw.
Man loolu moom man moom xaw a perturbé.
Waaw, mi ngi mel ni keroog nga ne ma ginaar ak nen bu si jiitu.
Waaw kay.
Mi ngi mel ni sa ginaar ak sa nen boobu noonu la mel rek. Xam nga Yàlla dafa defar jëmm ji ba pare. Jëmm ji soog a génnee spermatozoïde.
Wallaahi.
Soog a génnee ovule. Yàlla dafa defar ginaar gi ba pare. Ginaar gi soog a nen. Moo tax mu ne wala xad xalaqnal insaana min sulalatin min tiin. Ñun ñoo bindi nit ci ban bu tooy. Daan ne su ma jaal naa ma génne ci ginnaaw jëmmam jooju nag spermatozoïde.
Est-ce que.
Su ma jaal naa nutfatan. Léegi nag mu def ñetti étape. Mu ne benn bi mooy fécondation bi. Mooy instant bi spermatozoïde bi duggee ci biir ovule. Xamoo El Badou, góor ak jigéen nekkul ci biiru yaayam ba pare soo koo nekk. Avant muy ñëw ci yaay ji la nekk góor wala mu nekk jigéen.
Waaw alaaj, góor ak jigéen, man foofu baalat baal ma ma dagaat la, daf maa jaaxal. Xamul tax ah cellule bi njëkk ci fécondation, cellule bi njëkk ci fécondation, 23 chromosomes la yu góor la ñuy jël, mu tolloog 23 chromosomes ci yu jigéen. Kon ñoo tolloo, amul bu ëppale sa morom. Waa léegi naka la góor di ñëwee, nit di jure doom muy nekk góor wala muy nekk jigéen?
Merci. Moo tax ma ni la doom ji nekkeewul góor wala mu nekkee jigéen ci biiru yaayam. Avant la ko nekk. Góor ak jigéen ca baay ba lay nekkee góor wala mu nekk jigéen doom ji.
Ca baay ba.
Ca baay ba. Gis nga nit ki bu ñu baal ma ci terme bi, mais nit bu Yàlla defee mu éjaculer, dafay génnee benn sperme boo xam ne dana enveloppé au moins 7 millions de spermatozoïdes, maanaam 7 millions wallax njaan sax yooyu ñu ngi ci.
Waaw.
Wallax njaan yooyu nag dafa am góor ak jigéen. Bu góor duggee doom ji góor lay doon, bu jigéen duggee góor bu jigéen lay doon. Wallax njaan yu góor yi ñoo gën a sew, seen geen dafa gudd, ñoo gën a gaaw, mais dañu gaaw a dee. Wallax njaan yu jigéen yi wala xam dañu xaw a plat, ñoo gën a yaatu, geen bi gàtt, dafa yeex mais dafa résistante, ñoo gën a mën a résister obstacle yi ak acide yi ñuy traversé.
Yu jigéen moo tax jigéen xanaa ëpp góor.
Bu ñuy dem Waaw, bu ñuy dem la majeure partie dañuy dee avant ñuy egg, ndax acide yi ak obstacle yi ñuy franchir. Yu góor yi yu ci bari dañuy dee, yu góor yi ñooy jiitu, mais lu ci bari day dee. Yu jigéen ñoom dañuy ñëw lentement rek, mais quand même ñoom dañuy Mais sûrement.
Lentement mais sûrement.
Loolu moo feeñ ci dundu jigéen. Bu ñu ñëwee ba agsi ci ovule bi, ñoom ñëpp nag ay góor ak ay jigéen dañuy tawaaf ovule bi, dañ koy tawaaf. Ñoom sperme yi dañ koy tawaaf, dañuy sàbbal Yàlla ci tawaaf. Li Yàlla wax sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fi l ardi, nekkul ay baat yu ñuy wax, mais ay mouvement la, ay tawaaf la. Parce que malaaka yi ci tawaaf la ñuy sàbbaale Yàlla. Lépp lépp ci àddina dafay tawaaf Yàlla ci sàbbal. Univers bi ay milliards de galaxies la yuy tawaaf ci seen càmmoñ, am benn centre. Galaxie bu ci nekk ay milliards d'étoiles la yuy tawaaf ci seen càmmoñ, am benn trou noir mu nekk seen kaaba noir. Étoile bu ci nekk ab galaxie ab kii la, am na ay planètes yu koy tawaaf ci seen càmmoñ, mu nekk seen centre, nekk seen kaaba. Sunu jant bi suuf si da koy tawaaf ak yeneen suuf ci seen càmmoñ, sunu jant bi nekk seen kaaba. Suuf si ci boppam weer wi da koy tawaaf ci càmmoñam, suuf si nekk kaabaam. Nit ñi noonu la ñuy tawaafee kaaba gi ci seen càmmoñ, wër ko juróom-ñaari tour. Spermatozoïde yi noonu la ñuy tawaafee ovule bi avant fécondation. Atome bi noonu la ko électrons yi di tawaafee autour de protons yi sur les électrons. Mu nekk sabaha lillahi maa fi samawati wa maa fil ardi. Ci action la, ci mouvement la, mais du nekkul ay baat yu ñuy génnee.
Magnifique Alaaji.
Moo tax spermatozoïde yi bu ñëwee ba ci ovule bi dañ koy tawaaf. Bu ñu koy tawaaf dafay mel ni ñuy déposer dara ci kii bi, wala boog en tout cas am na genre code bu ñuy teg. Dañ koy laal nii di dem di wër di wër bi sax benn porte tijjee ko rek benn dugg.
Benn dugg.
Yi ci des dañuy disparaître, dañuy dee yépp. Donc benn nit bu exister, benn chance nga sur 7 millions.
Alaaji, loolu doy na waar.
Benn chance.
7 millions de spermatozoïdes.
Nga am benn chance, yow yaa ñëw.
Benn Mais Alaaji, est-ce que kon nit xam na boppam?
yow yaa dugg. Xamu ko. Donc noonu la nit sperme noonu lay amee nag. Loolu nag la ñuy tuddee zygote.
Zygote boobu nag benn division après Yàlla daf leen di rey. Albadu loolu dinañ si ñëw ci beneen période.
Ñëw Alaaji, nit lu mu sant Yàlla doyul.
bu gën a yaatu. Daf leen di rey, sperme bi dafay décomposer, libérer ADN yi nekk ci biiram. Maanaam spermatozoïde boobu sax boobu moom bu duggee ci biir ovule bi day dee. Bu deewee day décomposé wu. Bu décomposé wu dafay libérer benn information génétique bu jógee ci baay bi. Est-ce que yaa ngi dégg li ma lay wax?
Maa ngi dégg bu baax li nga wax, Alaaji.
Information génétique yooyu dina fekk ovule bi moom it am benn Y, X. Kon X boobu tamit information génétique la bu jógee ci yaay bi. Léegi nag ñaari information génétique yooyu la ñuy accoupler, mu créer benn mbindeef. Moo tax doom ji juddu niru yaay ji, niru baay bi. Am na lu jógee ci baay bi, am na lu jógee ci yaay bi, mais nag baay bi ñaari composant la teg, dafa indi X, indi Y. Moo tax doom bàyyi ko moom, parce que moo ci ëppale, donte ne yaay ji moo ko ëmb, mais baay moo ci ëppale. Moom dafa indi ñaari information génétique X, Y, mais yaay ji X rek la indi. Ñu décomposer ADN yooyu, composé ko pour créer nag benn zygote. Mu commencé nag benn division cellulaire, maanaam fii day diviser wu en 4, après en 8, 16, 32, ainsi de suite, ba nekk benn lumb. Moo tax mu wax la Alxuraan waxee la ko noonu nag. Bi ñu ko laajee docteur Moore, moo bind le développement humain, maanaam li nit di développé ci biir yaayam, bi ko nit xam-xam science amee ak léegi matagul 100 ans. Bi ko xam-xamu science xamee ak léegi matagul 100 ans.
Depuis maam Adama ba.
Depuis maam Adama ba tey. Moore bi ñu ko laajee ni ko Mohamed nan la mën a xamee lii mu wax, daf ni tekk ba mu yàgg, mu ne munu ko xam lu dul inspiration, maanaam dañ koo wax mais munu ko xam, parce que yonent daf ni non seulement yonent bi daf ko wutal ay tur, mais daf ko jox ay phase, mais daf ko wutal ay tur, daf leen wutal ay nom. Min sulalaatin min tiin suma ja'alnaahu nutfatan fi xaraarin makin suma ja'alnaahu nutfata boobu alaqata fa xalaqnaa alaqata boobu mudxata fa xalaqnaa mudxata boobu izaaman fa kasawnaa izaaman laxma, mu ëmbee yax ya yàpp.
Mu ni.
Xam nga lan moo tax li gën a jaaxal, dañu gis ne Alxuraan utiliser terme alaqa.
Alaxa mooy lan?
Mooy sangsue.
Alaaji, sangsue naka la ko Alxuraan mën a utiliser sax wuy dundee deret?
Waaw kay, moo tax bi gaa yi gisee loolu dañuy mais Alxuraan li muy wax nii mooy lan? Fécondation doom mu koy tuddee sax wuy manque deret, noonu la ko tuddee.
Deret, oui.
Xalaqata muy sangsue, mu dex la boo sax la boo xam ne ci dex gi lay dund, mooy day tafu sa yaram bi nii di muuc sa deret bi. Mais après bi demee science bi demee ba comprendre après fécondation bi lay xew, dañuy soog comprendre lan moo tax Alxuraan tuddee ko alaqata, parce que dafay gis ni zygote boobu dafay fixé wu dans l'utérus, di absorber sang bi ci yaay ji, di ko manque, di ko dundee, di développer. Moo tax ndekete Alxuraan tuddee ko alaqata.
Cey.
Waaye tamit xamuñu woon ni yax yi mooy jiitu yàpp wi. Science dañ jàppoon ni bi Alxuraan ne dafay defar yax yi, après mu jël yax yi ëmbi ko yàpp yi, dañu non non, Alxuraan dafa juum.
Ah oui.
Yax yi ci biir yàpp yi lay développé.
Yàpp yi lay développé.
Mais après bi ñu amaatee ay appareils plus plus sophistiqués, am yoo xam mën nañu ko agrandir des millions de fois, dañuy gis ni day am benn squelette de 2 centimètres mooy njëkk a commencé. Après squelette boobu nag chair bi commencé di développé ci kaw. Moo tax Yàlla ni ma ëmbee yax ya yàpp, fa kasawnaa izaaman laxma, ne nag su ma am sax xalqan aaxara fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiin.
Ci Yàlla.
Mu bàkku nag moom Yàlla ni je suis le meilleur des créateurs.
des Créateurs, wallahi jàll jalaalu azak. Mais alaaji, loolu nag science nag moom vraiment nag, mais ay xob mënut a sax lu dul ci garab lu dëgër, tronc d'arbre quand même, soyons sérieux. Naka la yàpp mën a jiitoo ay yax?
Logiquement booy xalaat, da ngay jàpp ni parce que doom bi buy sos ci biir yaay ji dina nekk liir ba pare, mais day ndaw, après day màgg.
ay
Mais li ngay logiquement li ngay xalaat, da ngay defee ni parce que ay yàpp la commencé. Lumbu deret. Donc da ngay yàpp ni lumbu deret boobu mooy nekk jëmm. Bu jëmm ji matee nag, yax yi commencé di développer ci biir yàpp bi. Loolu ngay foog. Loolu moo gën a jub ci xel. Logiquement loolu moo gën a jub ci xel. Moo tax science loolu la jàppoon, ñëpp loolu lañ jàppoon. Alxuraan dikk ni non non non, ay yax laay defar ba pare enveloppé yax yi yàpp. Gars yi ni non non non, dafa jub.
Wallaahi alaaji.
Fa kasawnaa izaaman laxma, ñu ne non non non. Mais après lañ découvrir ni effectivement benn squelette mooy commencé, yax kese lay doon, liir bu ndaw boo am 2 centimètres lay mesurer. Mais après nag cartilage bi noonu ci kaw yax bi am na benn nag chair bi commencé di ci développer ndànk-ndànk, di ñëw di ñëw ba mu nekk jëmm, mu nekk liir, am yax, am yàpp. Moo tax Noox, Yàlla wax ne nag Noox ne leen kon gëm leen Yàlla bi nga xam ni moo leen gindi ci ay phase yu bokkul. Phase yooyu nag mag ñi daan nañ ko firee ñetti étapes yu bokkul. Dinañ wax ni mooy sag liir, sa diggu doole, sag màggat, mooy ñetti phase yooyu. Am ñu ne déedéet, philosophiquement mooy lu jiitu sag juddu, sag sosu ak sa nekk, ñett yooyu la. Am ñu ne déedéet, mooy lu
Noo pare na gaal ga, gaal gaa ngi nii taxaw suñu kanam ne cëng.
Gaa yi def nañ ca nitam ña, def nañ ca lañu ca doon def. Waaye ci mbaaxu Yàlla, ñoom ñoo ko setalaat ba mu set wecc. La pirogue est là, wala le bateau est là, prêt à l'embarquement. Loolu laa bëgg a ñëw nga ñëwal ma ci. Comment l'embarquement s'est passé? Ñan ñoo ca dugg? Nu ñu ca duggee? Ak naka la leen Yàlla alage? Ndax gannaaw bi bateau bi pour mu départ ak ñu defar, pour ñu defar ko ak pour ñu départ, c'était un objectif. Ah, léegi lan moo taxoon loola am ak comment s'est passé l'embarquement ak gaal ga ak yooyu yëpp, ñu soog a ñëw ci suñu deuxième question.
Waaw, xam nga Nuux bi mu paree ci gaal gi, Yàlla dañu ko: Nuux, boo paree na nga ànd ak sa njaboot gépp ngeen yéeg ci gaal gi, ndax damay tukkal àddina ci ndox. Bis boo gisee sa fuur bi di génnee ndox, dafa amoon ci biir benn grotte, am benn pax ci biir boo xam ni fa lay lakkee mburu. Mu ne ko bis boo gisee foofu di génnee ndox rek, yéegal ci gaal gi, yow ak sa njaboot gépp ak bépp rab na nga ci jël couple nga yàpp ko ci gaal gi. Donc Nuux bi gaal gi paree ba mu set, ba waa dëkk ba bàyyi ko, li mu njëkk a def mooy commencé indi ay rab di yàpp ci gaal gi, di rab, di rab, di yàpp, di yàpp ci gaal gi, ay couple, ay couple, ay couple.
Góor ak jigéen.
Góor ak jigéen, góor ak jigéen. Rab yu baree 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 bare, pour ne pas dire rab yëpp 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 yëpp. En tout cas yàpp na ci gaal gi ak njabootam. Booba ñu ngi taxaw. Booba Nuux fekk na wax naa ni la am na juróom-ñetti doom, ndax may nañ ko benn jigéen bu tudd Waaxidatu, am ñu ne Rahmatu loolu soxna si tudd. Ku baax la woon soxna soos. Moom la Nuux amal juróom benni doom, ñett ñu góor ak ñett ñu jigéen. Ku ñuy wax Cham mooy taawam, ak Haam mu topp ci, ak Yaafas. Cham mooy maamu Hóot, Haam mooy maamu Saalix, Yaafas mooy maamu Zulxarnay. Mu teg ci ñett ñu jigéen, ku ñuy wax Aswata ak Saarata ak Baxyorata. Ñu may ko beneen jigéen bu tudd Walxat bintu Ashwil, ñu noonu la tudd. Waaye ndaw soosu dafa mujj weddi Noox, waaye mu am ak moom ñaari doom yu góor, muy Baloos ak Kanaan. Kon Noox juróom-ñetti doom la am ci ñaari soxna. Bi mu toogee nag ba bis gaal gi pare na, yàpp na ay rab, yàpp na, yàpp na, yàpp na, ba bis mu jekki-jekki soxna Cham moo ñëw gis fuur bi di génne ndox. Mu daw dikk ni ko: "Bàyyi, man de tey damaa jaaxle." Mu ni ko: "Lan?" Mu ni ko: "Sa fuur bi damaa ñëw fekk mu ngay génnee ndox fi ñu daan lakkee mburu." Mu ni ko: "Ah, kon day doom, la ma Yàlla waxoon jot na, dat ba jot na."
Pare leen.
Ci na ñëpp génn gaaw. Ñu dugg dëkk bi, woo ñi ko gëm. 80 personnes ñoo ko gëmoon ci dëkk ba. Pendant 1000 ans.
1000 ans. 1000 ans.
80 personnes la am.
80 personnes la am.
Te musul gedd, musul démissionné, musul. Xam nga bu doon yonent yu bare ñu démissionné, wala nga gedd, wala nga xëy song nit ñi, wala nga ñaan Yàlla alak leen, mais teelu ko def.
Il n'a pu convaincre que 80 personnes.
80 personnes ñoo ko gëm.
Ak yonent bi kenn du moom.
Dara gënul metti loolu ci àddina. Ndeysaan. Mu defar gaal gi nag. Mu ne kon woo nag mbokkam yooyu ñëpp génn. Ne leen yéeg ci gaal gi, ndax amul benn muccukaay tey bu dul sama gaal gi. Ca la Nuux ñaanee ñaanam googu: "Rabbi laa tazar alal ardi minal kafirina dayaaran." Yàlla, bul bàyyi ci kaw suuf benn yéefar. Donc Nuux kon xëy na xolu na, parce que muñ na 1000 at, ñu nanguñ ko, 80 personnes ñoo ko. Mu mer nag moom it, exagéré ca ñaan nga. Newul bul bàyyi ci dëkk bi, newul bul bàyyi ci sama nit, mais suuf si yépp la ko wax. Te moom yónni wuñ ko ci àddina bi yépp, benn barab rek lañ ko yónni. Moo tax tuufaan ba matal àddina. Moo da ngay dégg ñu ne déluge bi, tuufaan bi, est-ce que àddina bi yépp la muuroon wala benn bërëb la rek fii Noox nekkoon ak nitam? Déedéet, àddina bi yépp la tukkaloon, parce que Nuux àddina bi yépp la ko wax. Moo tax ma ne Nuux, bu la neexee nga tuddee loolu.
Si si.
Njuumte la.
Njuumte, waaw.
Exagéré na ci ñaanam. Laa tazar, bul bàyyi mukk ci kaw suuf yépp yépp yépp. Kon jeex na, kon suuf si yépp la wax. Benn yéefar. Bi mu commencé nag, mu woo mbokkam yi, ñëpp commencé di yéeg ci gaal gi. Ñu commencé di yéeg, di yéeg, di yéeg, ñoom ñëpp. Bi ñu yéegee ba eggal, ñu dox tuuti rek, taw ba suuf. Mu commencé di taw, di taw, di taw, ba mujj gi taw bi di dugg ci kër yi, nit ñi di génn, comme ni ngay gisee inondation yi. Muy dugg ci biir néeg ak biir kër yi, nit ñi di génn ci kër yi, di génn.
Mu ci nit ñi mënatuñoo nekk ci ëtt yi, mënatuñoo nekk ci mbedd yi, parce que fépp fees na. Ñu dem di yéeg ci kaw tund yi, parce que léegi ndox mi, mbedd yi, ndox maa ngi lay ñëw ba fii. Ñu dem di yéeg ci kaw montagne yi, di kaw di yéeg ci kaw montagne, ñoom nit ñëpp di dajaloo. Montagne boo gis mbooloo ngi ci yéeg ba mu fees, ñu taxaw ci kaw da tàncaloo fa. Beneen montagne, tund woo gis rek mbooloo ngi ci yéeg. Am ñu bari ñoo xam déjà ndox mi lab na, labal na leen. Nuux ndeysaan gis doom ji ànd ak yaayam. Moo tax doomam boobu mu ànd ak juróom-benni doom yi, mais doomam, ñaari doom yële ak soxnaam boobu ñëwuñu, parce que soxna sos dafa weddi Nuux, muy wal xam.
Yaayu Kanaan.
Yaayu Kanaan ak Baloos. Kanaan dafa am rakk, xale bu tuuti la, muy Baloos.
Ñoom dugguñu ci gaal ga.
Ñoom dugguñu ci gaal gi.
Beneen soxnaam si ak juróom-benni doomam ñoo dugg ca gaal
ñoom ñoo yéeg ci gaal gi, mooy aawam bi. Na soxna soos nag wàcc fa, Nuux dem ànd ak nit ñi dem yéeg. Nuux nag taxaw xool doom ji, xol bi wëlbatiku. Mu woo ko ni ko: "Yow sama doom, kaay yéeg ci gaal gi." Doom yi ni ko: "Bàyyi, ci kaw tund wale laa yéeg, du ma yéeg ci sa gaal gi." Mu ne ko: "Doom, mucc waaye amul fenn tey fu dul sama gaal gi." Mu ne ko: "Bàyyi, tund wale bu ma ci yéegee, ndox mi du ma dab, ndox mi mënu ma jot, fa laa yéeg." Fi Nuux nekk fa di weranteeg moom, benn vague ndox ñoo dox seen diggante, yóbbu doom ji. Nuux taxaw xool doom ji, xol bi wiñaaru, metti, mu denc naqaram, masqué ko. Waaye Yàlla xam na ko. Di nga ko xam ci fin bi. Mu dem, nit ñi di yéeg ci kaw tund yi, ndox mi di leen dab, di ñëw ci seen tànk yi, ñuy dajaloo, ñuy arrière, di tàncaloo, ndox mi di yéeg, di yéeg ba tolloog seen yeel yi, ba egg ci óom yi, di leen topp ba egg ci seen ndigg yi. Mujj gi ñuy dajaloo di gën a tàncaloo, ndox mi remonté, mais toujours ñi ngi am espoir ne ndox mi dana taxaw. Taw bi di ñëw rek, suuf siy ball rek, ndox mi di yéeg, di remonté, di remonté, di remonté ba agsi ci seen boli yi. Ku nekk yoqamti ko, ba mujj gi mu jël seen gémmiñ yi, ba mujj gi mu mëdd leen complètement ñëpp, ndox mi enveloppé leen. Gaal gi nag flotté ci kaw ndox mi, commencé tëmb nag, di këjëng këjëng yi, mënut a stable. Nuux jaaxle. Yàlla ni ko: "Nuux," mu ne ko, "gaal gi dafay stable." Mu ne ko: "Demal bindal ñeenti saaba yi ci koñi gaal yi." Mu bind ci benn koñ bi Abi Bakrin Sadiq, Omar, Ousmane, Ali Abi Talib. Gaal gi stable.
Loolu tax gars yi kay bu ñuy voyager, alaaji, ñu ne bu nga boo waxee Ababacar, Omar, Ousmane, Aliou ci koñi car bi, incha Allah di nga yegg ci jàmm.
Loolu la ñuy wax ne ñëpp boo koy def ci oto sax, oto bi du daanu. Di moo tax dinaa gis gars yi di ko bind ci ay camion nag, xawma nag ak super yeeg car yi, di gis daal ñu ko ciy bind. Wóoruma nag, mais nee nañ daal boo ko bindee ci oto du daanu. Te it lu ñu mën a rafet njort la.
Ñaan la.
Waaw, lu ñu mën a rafet njort la, lu mën a nekk la. En tout cas daal, ñeent ñooñu la bind ci gaal gi, gaal gi stable. Bismillahi rahmaani rahim la def ci digg bi nag, gaal gi commencé voguer.
Tàngeetul gauche, tàngeetul droite.
Mu ngoog, basculé wutul, commencé di dem noonu. Ñu nekk ca. Nuux ni leen nag ci biir gaal gi léegi, comme xamuñu kañ la ñuy teer, parce que gaal gi ñu fi ak lekk yi ñu fi jot a dugal, nañuy économiser lekk gi. Bu ñu añee, bu ñu reer, bu ñu reeree, bu ñu ndékki, ndax xamuñu kañ la ñuy teer. Ñuy def noonu, rab yi ñu yab du ñu leen lekk, ndax rab yooyu pour après ñu développé la.
Tout à fait.
Ñu nekk ci noonu, gaal gi def na ci ndox mi 50 jours. Boo demee selon le Bible wala ci Tabari, dana wax lu ëpp loolu, dañuy wax ay 200 jours, 200 et quelques jours. Mais non, gaal gi 50 jours la def ci ndox mi. Mais après dafa defaat un mois bi mu teeree ci Juudi, defaat nañ fa un mois soog a wàcc. Donc 50 jours ak un mois, 30 jours, dafay nekk, day nekk.
Day nekk 80 jours.
80 jours. Kon da nga naan 80 jours la gaal gi def lépp total. Ci la Nuux débarqué 80 jours moo ci la gaal gi nag soog a teer Juudi.
Voilà.
Ci benn montagne bu nekk ca ginnaaw Turquie.
Magnifique.
Mu ne le mont de Ararat. Moo nekk ci ginnaaw Turquie. Montagne boobu fa la gaalu Nuux gi teer. Ci benn vendredi ci tàkkusaan la gaal gi touché suuf si. Ñu toog ñu mais ñu ngi gis lépp ndox la, mais xam nañ ni ndox mi soreetul parce que gaal gi laal na suuf. Parce que profondeur xóotaayu kuyu gaal gi, ngay xam ne gaal gi li plongé ci biir ndox mi dafa bëri. Ñu toog fa, nee nañ sax mu yebal benn pitax ni ko: "Demal nga sonde ji ba xam suuf si jege na." Mu dem sonde, dugg, ñëwaat, noo xam ni amagul suuf. Après bi ñu toogee ba mu yàgg, picc bi demaat. Bi mu demaatee nag ñëwaatul.
Ñu xam ni kon am na possibilité place, yeneen place yu bokkut ak fi ñu nekk, yoo xam ne suuf si feeñ na. Ñu toog toog ci ñu commencé gis suuf si di apparaître, ñu ne kon nañu wàcc. Jour boobu nag ñuy débarquer, jour boobu moo tombé ak vendredi bi.
Magnifique.
Jour bi ñuy wàcc, jour boobu nag moo tax mu tax nag Yàlla ni Nuux: ihbitu, wàccal, teeral, yow ak sa ñoñ, bi salaamin, ci jàmm, ci tawféex, sama barke ak samay xéewal lépp topp la.
C'est magnifique, Alaaji. Yegg si nañu, dugg nañu, vogué nañu pendant 50 jours, toog nañ fa un mois pour ndox mi siit. Mun nañ ko waxee noonu.
Waaw, ba tey.
Ah, wala préparer au débarquement. Débarquement bi justement, comment ça s'est passé? Ak ginnaaw bi ñu débarqué ba toog fa, c'est une nouvelle génération. Ndax àdduna bële tukki na.
Évidemment.
La ñu bàyyi ginnaaw moom, loolu kenn waxatu ko. Léegi ñi fi des, nouvelle génération boobu, naka la ñu dundee ginnaaw le débarquement?
Waaw, bi ko Yàlla ne Nuux ahbit bi salaamin, teeral ci jàmm, Nuux wàcc ci tàkkusaan googu, ndox mi commencé di wàccaat, parce que Yàlla moo ne ndox mi taxawal: wa yaa ardu ablahi maaki wa yaa sama aqli. Wa yaa ardu, yow suuf, wannaatal sa ndox, wa yaa sama, yow asamaan, téel, bul wàcceeti. Wa xidiyal maaw, ndox ma arrêté. Wa xudiyal amru wastawat ala juudi, gaal ga teer ci kaw juudi, gaal ga teer ci kaw montagne boobu ñuy wax juudi. Ci noonu nag lañ fa nekkee. Donc inondation boobu du baguette magique.
Comment ça du baguette?
Phénomène la naturel bu ñëw.
Comment ça, Alaaji? Yàlla moom moo wax ne dina taw, li mu am ci ndox. Suuf dina génne la ca nekk. La nekk ca moom. Wala suuf dootul, dina dem, dootul naan ndox. Inondation boobu lu jógee ci Yàlla, naka la nekkee phénomène naturel nag, toi aussi?
Phénomène naturel la. Xam nga Yàlla, Elbado, Yàlla du magicien.
Du magicien.
Yàlla du Waaw, Yàlla du luxuskat de.
Déedéet, déedéet.
Yàlla du kuy luxus, Yàlla du njembo de.
Son Tout est programmé.
Ah, wax nga loolu. Xam nga daf ko wax ci bi ni mu tënkee histoire Noox. Kazabat xawmu noohin wa xazaboo abdana wa xaaloo majnunun wasdujir fa daha rabbuka anni maxlubun fantasir.
Mu ne la.
Fa fataxna abwaaba samaa bi maa'in munamir fa fajarna al arda uyunin fa taqal maa'u ala amrin xatu xudir.
Lan la wax?
Mu ne kazabat, wedd nañu, xawmu nuuxin, moom nu ñutu nuuxee noox. Wa kazaboo abdanaa, ñu weddi sama jaam ba, ñu def ko, ñu ne koy ab dof nga, parce que nuux dañ ko daan bëmax ni ab dof la, ñëpp dañu ko doon traité de dof.
Wallaay.
Fa daa rabbuka anni maxlubun fantasir, mu woo boromam ni ko: Yàlla, man échoué na. Moom nuux ni ko: yow yëkkatil sa cause. Moom nuux moo ko wax ni ko: Yàlla, man de échec naa, yow yëkkatil sa cause. Yàlla bu ne fa fataxna abwaaba samaa bi maa'in munhamir, ma ubbi buntu asamaan yi ci ndox bu tar. Fa fajarnal arda uyunin, ma bënn ci suuf si ay source. Fa taqal maaw, ma dajale ñaari ndox yi ala amrin, ci benn programme bu ñu décrété woon.
Ñaari ndox yi.
Bu ñu programmé woon. Fa taxal maawu ala amrin xatu xutir wa amalnaahu ala zaati alwaahin wa dusir tajri bi ahyunina jazaan liman kaana kufir. Mu tajri, muy dox ci sunuy suufi gët ñun Yàlla, ni jazaan, pay la ci ki nga xamante ni si weddi woon nañ ko, muy ndox. Donc phénomène géologique la boo xam ni les nappes souterraines, les rivières souterraines ñoo remonté à la surface. Te loolu li ko mën a provoquer bokk na ci mouvement plaque tectonique yi ak les changements de pôle magnétique, parce qu'il y a 8000 ans am na benn changement de pôle magnétique. Changement de pôle magnétique boobu mën na provoquer ay déréglages yoo xam dafay tax ndox yooyu remonter à la surface, parce que le pôle magnétique, c'est-à-dire globe bi, suuf si ni mu nekkee benn masse de terre nii, dafa am noyau, maanaam dafa am comme jaune nen, dafa am noyau, am benn couche de magma bu tegu ci kawam. Magma, roche en fusion la, maanaam xeer bu ruy ba nekk ndox. Am ay yeneen roche yuy flotté ci kawam. Mu teg ci ay plaques de terre. Teg ci nag ci kaw plaque yooyu yeneen couche de terre. Léegi nag plaque yooyu dañuy glisser ci kaw xeer yooyu, ci kaw magma boobu, di loolu ñuy tuddee la dérive des continents, muy créer benn dérive. Donc loolu dafay créer ay fissures parfois, moo tax ay tremblement de terre am, parce que parfois dafay am benn énergie, c'est-à-dire benn plaque mën na contracté wu nii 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 nii, ñu tëf. Bu ne tëf nii, dafay dégager benn énergie bu incroyable. Léegi bu dalee ci sous lithosphère, ci suufu suuf bi, tëf, day mel ni plaque boo dóor ci suuf ni muy trembler. Loolu moo créer tremblement de terre. Donc loolu nag, changement de pôle bi nag, boule boobu nga xam ne mooy frotter à l'intérieur ci noyau magma boobu, mooy inversé wu.
Bu ko defee pôle magnétique bi dafay inversé, nit ñi nag duñ ko sentir. C'est-à-dire le pôle magnétique bu inversé woo, ce n'est pas que le pôle nord mooy inversé woo, waxuma loolu, mais le pôle magnétique tout simplement. C'est-à-dire les champs magnétiques de la Terre ni mu doon émettre woo mooy jékki-jékki jàll ci beneen sens, tourné, gis nga ko. Exactement, macha Allah. Donc nag changement bii nag bu amee dafay provoquer benn chaleur ak ay dérives, ay déréglages yoo xam ne nappe souterrain yi nga xam ne ñoo nekkoon suuf dañuy remonter à la surface. Bu ko defee suuf si dafay ball. Moo tax mu ne wax mu nekk ci benn programme boo xam ne ñun Yàlla dañ ko décréter woon, dañ ko programmé woon, di ko tëraloon.
C'est magnifique.
Donc ce n'est pas un phénomène baguette magique, mais c'est un phénomène naturel. Moo tax Yàlla xaar loo ko. Parce que Yàlla bi ñu wax ne Yàlla reyal ñëpp, Yàlla raw ko def automatiquement. Pourquoi Yàlla def ko automatiquement? Mais daf ne ko dama nga ji benn garab, jiloo ko benn garab, mu toog fa 100 ans di arrosé garab gi.
Parce que lu nekk dafa am processus.
Lu nekk dafa am processus. 100 ans la fa def di arrosé garab gi, pare pare ko di defar defar gaal ba gaal gi pare, ñu toogaat lu yàgg di xaar, parce que phénomène buy ñëw la. Ne mais sinon kon Yàlla kay bis bi ni ko Yàlla ne tukkal àddina bi rek danaan ko ay ca, wala jour bi ni ko gaal gi pare nag mënu ko yéeg leen ma indi ndox mi. Mais dafa toog di xaar. Li tax fuur bi nekk fi nga xam ni mooy signal bi leen di wan ni ndox yi ñu ngi remonter à la surface, mais parce que foofu dafa maanaam xuntu moomu, creux boobu, trou boobu dafa lié ak benn nappe souterrain. Donc nappe boobu bu commencé remonter ces eaux dafay feeñ foofu, moo tax mu gis foofu ndox bi di ñëw.
Kon daal déluge bi léegi bi ñuy wax ni lu am la, inondation boobu.
Am na avec des preuves, lu am la.
Alaaji, preuve yi lan la?
Y a des preuves scientifiques yuy prouver que ni déluge boobu am na il y a 8000 ans. Scientifiques yi gis nañ ko sur l'Sphinx, gis nañ ko sur le plateau de Gizeh, gis nañ fa des corrosions d'eau yoo xam ne am na 8000 ans yuy prouver qu'il y avait une inondation majeure boo xamante ni si presque dafa enveloppé woon plateau de Gizeh boobu yëpp, te foofu désert la boo xam presque du taw jamais.
Adduna tukki.
Addina bi yëpp tukki, monde des eaux. Am na benn film boo xam moom rek la may jox, benn film, je ne sais plus, monde The Water ou quelque chose de comme ça, je crois noonu la film bi tudd. En tout cas monde des eaux. Dama fàtte acteur bi ko joué. Mais addina bi yëpp dafa nekk ndox, amatul fenn terre, amul suuf si apparaître fenn, ndox mi jël lépp lépp lépp. Noonu la mel boobu nag, noonu la def. Donc ndox bi noonu la enveloppé àddina bi yëpp yëpp, bàyyiwul fenn, bàyyiwul benn espace.
Gaalu ndox gi rek moo ne jëgg.
Moo fa des ni cundung.
Ndox mi.
Waaw, ak mennum ooj un xaa mooma ma la doon wax, moom labul parce que ndox mi jotu ko.
Ooj mooy kan?
Mooy géant boobu nga xam ne moo jëlaloon gaal gi Noox, indi woon ko ci dëkk bi. Nee naa la moom la.
Duggul woon ca gaal ga.
Duggul woon ci gaal gi.
Il a moom kon il a échappé au déluge. Ndax Ndax taayam ak nangul gi mu nanguloon.
Parce que ndax taayam. Non, nangul Nuux, gëmul Nuux.
Nangul Nuux, ok.
Gëmu ko.
Mais moo ko indil gaal gi.
Voilà, moo tax bi gaal gi dem dafa jël loxoom teg ko ci gaal gi, moom ooj topp leen. Nuux ni ko teggil sa loxo sama gaal. Yàlla ni ko Nuux bul fàtte ni moo la indil sa gaal.
Ah, Yàlla ko protégé.
Yàlla ni ko bàyyi ko. Ooj moomu moo ci mucc ak 80 personnes boobu. Am na ñu wax ne am na jeneen jigéen ju màggat ju nekkoon ci benn néeg boo xam ne dafa màggat ba mënul woon dem te dafa gëmoon Nuux. Néeg bi mu nekk noonu la ko ndox mi ëmbee lépp, mais biir ndox mi, biir néeg bi amul benn toq ndox. Fa la nekk ba ndox mi seey, ndox soxna si génnaat dox ay soxla.
Yàlla jalaalu wa zul kamal.
Ak 80 personnes yooyu ñoo nekk ci gaal gi ak geneen góor gu màggat goo xam ne xamuñu ko, kenn xamu ko ci gaal gi. Ku dikk nuyu ko du la fay, ku wax ak moom du la faale, ku ko laaj noo tudd du la tontu. Te genn góor gu màggat la gu mel melokaan bu ñaaw nag, mi ngi toog ci biir gaal gi. Am ñu ne nañ ko laaj Nuux ndax mu xam, kenn xamu ko parce que kenn xamu ko. Ñu dikk ni ko waaw Nuux, góor gi yow moom ku wax ak moom du la faale, ku ko nuyu du la fay, te ñun kenn xamu ko ci.